Di tuubaat nag bu baax te di wax ne kàddu yi fi jot a jaar yépp lamboo na njëriñ, lamboo na leer, lamboo na loo xam ne luy jëriñ nit la, te lamboo na xam-xam yi nga xam ne yépp Sëñ Tuubaa nasab na ko ci téere bi muy Masaalikul Jinaan. Ndax damay wax ne mooy suñu lay. Kenn ku ci nekk booy wax ab mbir, nee nañ dafa aajoo nga teg ay lay yu dëgër këcc yoo xam ne dafay am foo koy sukkandiku. Loolu nag fi ñu ko mën a jëlee mooy ci Alxuraan, fi ñu ko mën a jëlee mooy ci bind ñu baax ñi, fi ñu ko mën a jëlee mooy ci xaddiis. Yooyu yëpp loo ci gis rek dafay doon layukaay bu dëgër. Ndax Sëriñ Tuubaa, buñ fàttalikoo rek, dafay wax ne nit warta weddi loo xam ne lay ya dëgër na. Mu ne loolu bokk na ci nitoo diku, maanaam nit koo xam ne dafay weddi loo xam ne lay ya leer na nañ, mu ne loolu moom bokk na ci nitoo diku. Su ko defee nag, lay yi nga xam ne moom lañ mën a jëlee tey nag ci Alxuraan ak ci fépp fu mën a doon rek, mooy ngir lay suñu xam-xam bii, war nañ ko mën a sàkku ji, war nañ ko mën a xool bu baax, gëstu ko. Ndax damay wax ne képp koo xam ne da nga yore xam-xam boo xam ne day jëriñ ay doomu aadama, am na noo ko war a waxee, am na noo ci war a doxee, am na noo ko war a jëfee. Loolu yëpp nag mooy tax nit ñi gis xememteef ci xam-xam bi nga yor ba mën la caa fekk sa, te loolu lu am solo la. Su ko defee nag, li nga xam ne mooy xam-xam bi di xam-xam bi Cheikh Moussa feeñal, ndax dañ naan ne islaam dañ ne ci yonent bi la jóge, waaye dañ ne dafa feeñe ci moom rek. Waaye islaam yàgg na fi, saxaaba yi ak ñi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaaw yonent bi yépp, li ñu yoroon mooy islaam. Islaam googu noonu nag, bañ koy nasab di ko xool ci dëgg-dëgg ci jamono bi nga xam ne yonent bi mu ngi fi, nga xam ne boobu julli wàccagul, koor wàccagul, natt muram koor wàccagul, ak xeetu ibadaat yu bari yoo xam ne dëgg-dëgg ñu ngi koy jëfee ci jamono ji ñu tey tollu, wàccagut woon. Waaye jamono jooj damay wax ne lii indi firnde googu mooy buñ delloo ci Alxuraan tuuti rek, dañuy wax ci Ali Imran, ndax fi Yàlla di wax ci téere bi: qul yaa ayyuhal kitaabi taallaw ila kalimatin sawaa'i baynana wa baynakum an la na'budu illa Allah wala nusriku bihi shay'an. Loolu ba laaya bi jeex. Kalimatin googu dañuy wax ne kalima googu moo nekkoon kalima gii nga xam ne moom lañ ci doon tudd, te amul baat bu ko ëpp doole ci mbooleem Alquran. Dama ko mës a wax ci benn groupe, benn waay ne ma: ah, kalimatin googu nga wax noonu de leerut, ndax comme daf ne kalima rek, mu ne mën na doon baat bu ne. Ma ne ko duma la ko bañal de, waaye Yàlla bu fekkoon am na lu ëpp laa ilaha illallahu ci téere bi, buy jox yonent bi loolu la koy jox, muy fi mu koy waxee ci suuratul Muhammad. Daa xam nga laa ilaha illallahu la ko fa jox, waaye bu fekkoon am na leneen lu gën a kawe baat boobu ci téere bi, kon boobu baat la koy jox. Kon dama ne ko loolu mooy sama lay, te kalimatin googu mooy baatub laa ilaha illallah. Te loolu itam boo ko setantalee ci waxu ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, wala ñi nga xam ne après ñoo ñëw ci après yonent bi yëpp, da ngay setantal xam ne lii baatub laa ilaha illallah mooy li ñu leen joxoon. Su ko defee nag, ki koy wax te xamu ko, kooku dañ ne jaamu Yàlla yi dëgg-dëgg amul bu ci boo xam ne daal yéeme na, waaye maanaam yépp baax na. Xam nga Sëñ Tuubaa bi muy indi ci wàllu sikar, xam nga buñ demee ca téere bi rek, am na fu muy wax: wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaa'i wa ayatun waxidatun tudubirat fiha tafuuqu xatmatan min huqalat. Xam nga bi muy wax la bayt yooyu ci téere bi, dafa wax ne xeetu sikar yépp baax na, waaye sikar bi ci gën mooy téere Yàlla bi. Waaye dama ne téere Yàlla boobu mu wax, lim ci junj dëgg-dëgg mooy kalima bi nga xam ne moo fondé téere Yàlla bi, ndax baatu laa ilaha illallahu ak xeetu sikar yi nga xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko yépp, lépp loo ci xool moo fees ci téere Alquran. Kon nag mën na ne afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaayi. Nee na dëgg dëgg gën ci sikar, nee na mooy téere Yàlla bi. Dëgg de, Maanaam ak di ko setantal ak ànd yee ak yeewu. Dégg nga de? Wa ayatun, benn aaya, waahidatun bi du benn, tuddu birat ñi setantal ko fiiha ci moom, tafooxu day gën a kawe xatmatan ak xatm minhu ci moom xalat boo xam ne mi koy def da ngaa wéet. Sëñ Tuubaa nee na xatmul Qur'an bi nga xam ne da nga ko def, te bi nga koy def da ngaa wéet yow kese, jàng ko, ngistal amu ci, dara amu ci. Sëñ Tuubaa nee na nga setantal benn aaya ci Alquran ba mu leer, mu ne moo ko ëpp doole. Xam nga kon setantal aaya ci Alquran ba mu leer la lu am doole la. Su ko defee loolu setantal boobu moo tax bi ma déggee ñu ci bëri ci murit yi ñu ne ah, sëñ bu baax bi daf doon aaye ku firi Alquran. Ma ne leen ah, bu ko aayee itam dafa am lu mu ci doon bañ rek, waaye moom wax jum indi ci Masaalikul Jinaan dafay fekk mu nangu ci ba pare door koo indi. Xam nga bi muy wax wa afdalul ulumi bil iqlaaqi tawhid rabbana ala tifaaqi wa baadu tafsiru lil qur'ani summa hadisu qaalahu daymaani, moom dafa nangu ci waxu Daymaan ba noppi, su ko defee nag door koo na saxal ci téere bi. Waaye xam nga Daymaan li mu wax mooy xam-xam yépp bu tasee ca boyal ba, xam-xam ba ca gën mooy wéetal Yàlla. Waaw, mu ne bu weesoo nag mu ne nga def tafsirul Quran, suma xadis ak xadis yi, mu ne xaalahu wax na ko ak Daymaani, Daymaan. Xam nga kon lim bëgg a wone dëgg-dëgg mooy tafsirul Quran moom nangu na ci de, waaye nag lim ci doon bañ mooy ku ko tafsir te déggoo ko. Ndax am na suñ benn mbokk bu ko wax fii léegi, ki def tafsirul Quran te déggut Alquran dana yàqal ku naroon dem àjjana, mu yàqal ko ba mu dem safara. Waaye itam xakka saa bu ko déggee tafsir ko dina dugal nit ku naroon dem safara mu yóbbu ko àjjana. Moo tax tafsirul Quran lu am solo la. Su ko defee loolu laayee boobu Sëriñ Tuubaa daf cee nangu lool. Wa afdalul ulumi bil iqlaaqi tawhid rabbana ala tifaaqi wa bahduhu tafsiru lil qur'ani summa hadisu qaalahu daymaani wa xayruha min ba'di za wa zeyni hilmu tafaquhi bi xayri mayni wa ba'da zil maskuratil allaatu andi xalal xasaabi ya hudaatu ka naxwihi wal xarudi wal bayaani wa luqatal arabi wal mahaani wa afdalul amali ma taqadadat lahu fawaida ka ilmin qad sabat an jahli zi jahlin wa xubqin yadfahu wa kulli ma li zi rasadi yanfahu. Xam nga sëñ bi bi mu wax loolu yëpp, dëgg-dëgg bi mu noppee ci tafsirul Quran, nee na ginnaaw yi ma tudd nii, wa xayruha min ba'di za wa zayn xilmi tafaquhi bi xayri mayni, nee na ba cay topp nag mooy xam-xamu fiq. Gis nga boo amee tawhid, ba ca topp nee na mooy tafsirul Quran. Beneen ba ca topp mooy xaddiis yi. Mu ne beneen ba ca topp nag mooy xam-xamu fiq. Mu ne fiq boobu boo ko amee, ba cay desati mooy allaatu. Allaatu mooy matériel yi. Moo tax bi muy wax ci loolu mu ne ka nahwihi wal xarudi wal bayaani wa luqatal arabi wal mahani. Parce que nit ki pour mu dégg li ko shariha wax, mbaa mu dégg li ko diine mu wax, ndem arab la, dina am matériel yooyu jëfandikoo ngir mën ko dégg. Loolu nag mooy naxu, xam-xamu naxu, arut ak bayaan ak luqatal arabi, muy langue arabe. Ba tey yooyu yëpp daf lay pousser ngir nga mën koo dégg. Waaye nee na nag wa afdalul amali ma taqadaada. Sëñ Tuubaa nee na gis nga dëgg dëgg gën ci jëf, mu ne dafay am lim. Sëñ Tuubaa nee na gën ci jëf, jëf yëpp bu baaxee dafay fekk mu am lim, maanaam lim. Te gis nga lim boobu boo demee ci faslun fii wirdi, mu ngi ci indi dëgg-dëgg di ñu xamal dëgg-dëgg luy wirdu. Xam nga wirdu liñ ci gën a miine tey mooy wirdu daal, niñ ko gën a miine mooy tee kurus di sikar. Waaye tee kurus boobu di sikar, boo setantalee dëgg-dëgg Masaalik laa wax, Masaalikul Jinaan, ku ko setantal di nga xam ne loolu rek dafa bokk ci wirdu, waaye tëjut wirdu. Waaw, si sikar dafa bokk ci wirdu, waaye tëjut wirdu. Wirdu Sëriñ Tuubaa ni mu ko définir ci téere bi mooy dafay doon loo xam ne da nga koy def li waj illaahi, ngir jëmmi Yàlla kese mooy tax nga def ko. Boo koy def itam mu ne na nga nëbb sa bopp, ndax boo demee ci téere bi itam loolu la wax: waqbal li nafsika ala tamaadi zahiratal wirdi min al awraadi walaw xalilan li yakuna fi xadi man faqatan yowmal jawaawa nakati. Nee na waxris na nga nëbb, maanaam na nga nëbb sa bopp boo koy def. Waqbal na nga nëbb nafsika sa bopp ala tamaadi ci sax ba zahiratal wirdi muy ndaxanteefu wirdi minal awraadi ci wirdi walaw xalilan donte lu néew la li yakuna fi xadi ngir dana nekk ca ëllëg man faaqatan njëriñ yowmal jawaawa nakati ca bésum njàqare ba. Képp koo xam ne da ngay saxal ab wirdu, Sëñ Tuubaa nee na wirdu boobu dina la jëriñ keroog.
Waaye ba tey wirdu boobu ni mu ko définiré, bokk na ci loo xam ne da nga koy saxal, mu am lim booy def, boo xam ne saa su waxtu ba jotee nga dem def ko. Xam nga kon loolu mën na nekk ci tudd Yàlla, mën na nekk bi nawaafili, ci naafila wirdu la, mën na nekk ci dogu Alquran boo yoree di ko jàng, bokk na ci wirdu boo xam ne da nga koy saxal. Léegi nag bu la ne sikar nag, sikar moom bu la ko sëñ bi waxee mooy ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa nee na maanaam tey murit bi lépp lu muy wax mbaa mu koy jëf, te bu ne murit tekkiwul ki ko toppal rek, déedéet. Bu ne murit mooy ki bëgg lu baax, ki nga xam ne daal bëgg na àgg ci boromam, gën a jege boromam, kooku muy murit. Mu ne kooku noonu nag tey li gën ci li muy sikar di ko tudd di ko bëril mooy baatu laa ilaha illallah. Te moom xam nga bi mu wax wala li kulli fa'ala ni fal li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Xam nga bi muy wax loolu lay na ko ci téere bi. Xam nga boo demee ci am na benn suurat bu ñuy wax suma jumul Ankabut la, foofu laaya bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la layee ne tudd Yàlla moo gën a màgg ci lépp lu nit di def. Loolu ci laaya boobu la ko jëlee. Moo tax mu ne qabla wala tujaadilu ahli kitaab, mooy balaa ngaa jàng qabla wala tujaadilu ahli kitaab, ndax ñëw na ci Ankabut, nga xam ne laaya boobu boo ko jàngee rek qabla wala tujaadilu nga ci teg. Waaye laaya boobu li mu wax utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata inna salata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kon li mu wax mooy taxawal leen julli ndax ngeen tudd ma, dégg nga de. Waaye nag tudd Yàlla nag moo gën a màgg lépp nag. Mu ne kon man bu may seet sama lay ci Alquran ci lii ma wax ci Masaalik, dëgg-dëgg mooy lii nga xam ne balaa ngaa jàng qabla wala tujaadilu mooy sama lay ci Alquran. Kon moom dëgg-dëgg lépp lu mu wax damay wax Alquran la, ba ci introduction Masaalikul Jinaan lépp loo ci xool Alquran la. Kon ñun buñ dàq Alquran, Alquran kenn waru ko dàq, dañ ko war di seetantal kay, di ko bàyyi xel, di ci jëlee ay mbir yoo xam ne day tax ñu mën a lay suñu xam-xam bu baax a baax. Ndax xam-xam dees koy lay de, lay ko bam leer nañ ñi nga xam ne dootul amati sikki sàkk. Loolu noonu nag dëgg-dëgg daf ñoo war bu baax a baax a baax. Gis Yàlla bii ñuy wax, damay wax ne Alquran dindi na ko. Benn waaye dafa mës di wax ba ne Yàlla de ci misaal ñun mënuñ koo jàpp fen, mënuñ koo daj fen, mënuñ koo fekk fen. Ma ne ko ah, Yàlla de misaal na boppam ci téere bi, Yàlla misaal na boppam ci téere bi. Xam nga fi muy wax wa awwalu huwa axiru huwa zahiru huwa batinu wa huwa bi kulli shay'in alim huwa allazi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin summa istawa ala al arsi ya'maluna ma yaliju fi l ardi wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min alsamai wa ma yaxruju fiha wa huwa maakum ayna ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Xam nga wa huwa maakum ayna ma kuntum kay bu la ko ab waay waxee mooy maa ngi foo mën a ne, kooku kay wax na la fi mu nekk nag. Ah, xanaa kay yaa ko gëstuwut rek, waaye Yàlla wax na jaam ñi fi mu nekk, te nee na moom moo sàkk asamaan ak suuf ci juróom-benni fan, ci juróom-ñaareel bi mu daal di noppale ko. Dëgg la. Kon ñenn ñi dane istawa alal arshi boobu, kon képp ku dem arash, ñenn ñi ne ku dem arash di nga fa fekk Yàlla. Dégg nga de. Ñenn ñi ne ah, ba tey comme nee na moom mu ngi fëpp daal, wax dëgg fa Yàlla fu mu dem rek war nañ ko faa mën a fekk. Waaye ñooñu nag dëgg-dëgg liñ bëgg a prôné mooy Yàlla nga fëpp nag, loolu la de. Waaye léegi comme mu nga fëpp nag, war nañ fexe ba gis ko ci lépp nag. Waaye lii kay moo ñu war. Waaye nag bu xam-xam bi ñàkkee, bu sëriñ bi ñàkkee, ñu bari nag boo waxee ñu ne duñ uti sëriñ. Fa kullu man lam yata'addab zamana ala yadayhi sayqin falyalqa mihana. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ñàkk cheikh, maanaam sa dund yëpp dund nga ko ba mu jeex, waaye mësoo sukk jël sa ñaari loxo jox ko loxoy sëriñ ba mu pare ci yow, mu ne balaa ngaa dee di nga tase coono, balaa ngaa dee di nga tase coono de. Lim bëgg kon mooy képp kuy dund na nga jël sa dund gi yëpp yóbbu ko ci Yàlla, ut wasila bu mat, wasila boo xam ne secret bii nga xam ne moo nekk ci baatu laa ilaha illallah, boo ko joxee sa bopp mu xuñil la ko xuñi bu bir. Wa kasfuna asraru laysa yaliq huna li kawni i sir'i baaran amiq wa man yuridu kasfa allazi tadamana yutaliqi dunya talaqan bayna asraruhu axfa min an tuktuba fii saifatin li kulli zi tasarrufin. Sëñ Tuubaa lii la wax de. Te loolu noonu nag Mooy secret bi ñëpp di wër. Képp kum tàbbi ci yow, àjjana mooy doon sa kër de. Julli bu bëri mënu la caa àggale, koor bu bëri, natt morom koor bu bëri, aju Màkka bu bëri, yooyu yëpp mënu la cee àggale. Li la cay àggale daal dëgg-dëgg mooy secret bi nga uti ku la ko jox. Te itam dañ koy amee ci njébal. Lii yëpp Sëriñ Tuubaa moo koy lim ci téere bi. Kon nag yoon bi leer na nañ ñi. Képp ku ci bëgg a lëndëm itam, yow la rek. Su ko defee xam Yàlla boobu yëpp bu la ko Yàlla jaglelee dëgg-dëgg ci ab jagle, li nga war a def nag mooy jug sàkku ji mbaax na. Sëriñ Tuubaa nee na: "Wal ta'laman bi anna xilmin wa hamal huma wasilati sahadati ajal." Sëriñ Tuubaa nee na: "Wal ta'laman, na nga xam ne, bi anna ilmin, naka xam-xam, wal amal ak jëf, huma ñoom ñaar, wasilati saadati ajal." Nee na mooy kerkeraanu ku bëgg a texe. Kon nag loolu mooy mbir mi, nañ ci jàpp. Ñu ngi santaat bu baax te di gërëm, di ñaanal sang Cheikh Xuma, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wër, mu yàgg fi, njaboot gi yàgg fi, daara ji gën di tàkk, lépp di sawaan baawaan. Barki Cheikh Moussa, barki Cheikh Modou Cissé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yërmande la rek jëmee ko ci jaam ñi pour kenn ku ne gis sa bopp. Waaye kàddu gi yëpp mën nañoo bàyyee kenn mu conférence ko, ndax kenn ku ne boo ñëwee lu fi sa moroom waxoon rek ngay wax. Kon amoon na solo tey mu joxoon ko kenn ci dongoom yi rek, mënoon na ko conférence te ñëpp a cay bëgg. Waaye baaxam ak yaatum ak bëgg kenn ku ne yëg sa bopp ci bis bi moo waral lii. Kon su ko defee, Cheikh Moussa, ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla jàppale la. Say waajur, Yàlla na Yàlla yokk leeram, waaye njaboot gi fi bàyyi it, Yàlla na Yàlla def ci barke. Kon ñu ngi wax ne bis bii li ko sos mooy benn jëmm bu bàyyi woon ay bokkam, fekk benn jëmm am lum sàkku ci moom, mu def ko ci moom, ba mu xëy del saati ay bokkam woote ko fii. Muy lan? Muy kalimatu laa ilaha illallah. Muy baat boo xam ne képp ku doon jullit moo la koy def, waaye képp ku doon yéeféer it moo la koy def. Muy baat boo xam ne pour nit ki mën a jaamu Yàlla, day fekk mu xam secret baat bii da laa ilaha illallah. Ndax humpaluwuñ ne Alquran daf ne: "Fahlam annahu laa ilaha illallah." Xam leen laa ilaha illallah, ñu jéggal leen seen bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yéen jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi. Waaye naka la ñoo def ba xam secret laa ilaha illallah? Gis nga, dangay bàyyi lépp, seet waaju yegg ca Yàlla te mën caa yeggale jaam, nga jox ko sa bopp te bàyyee ko sa bopp. Mu yar la ba nga ne nur, mu xamal la sa borom, xamal la jaamu Yàlla, yóbbu la ci Yàlla ba ne la Yàllaa ngi nii, nga jàkkaarloo ak moom. Mu ne la toolam Yàlla baa ngi nii, képp kum gërëm ci tool bi la lay gërëmee. Sa njaatige sax ci tool yi la lay gërëmee, kon Yàlla ci toolam bi la lay gërëmee. Wante toolam Yàlla boo doo ko mën a xam mukk na te du fa da nga xam kan mooy Yàlla. Yàlla it mënoo koo xam te du fa da nga am sëriñ bu ma sëriñ. Ban sëriñ moo ma sëriñ? Mooy kul jàpp jaam yóbbu ko ci Yàlla. Moo tax mu ne: "Ama dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli makaani muridi yaxsir." Taqoo baatu laa ilaha illallah moo gën lépp lu julli da taqoo, moom laa ilaha illallah. Ndax kuy yegg ci Yàlla ci nga ko yeggee, ku am ngërëmal Yàlla ci nga ko amee. Amul kenn ci nit ñi koo xam ne mën ngaa jaar Yàlla fenn ba am ngërëmam te du baat bii. Sungu fa ren dañ fekk suñ maam yi ne ci ba xoomaak, fekk leen ci julli ak xoor. Kon lañ fekkoon nekku doon ci ñoom, loolu moo tax ñuy wopp Cheikh Moussa. Loolu nag dem ci xamu tàggu ndey, xamu tàggu baay. Yàlla moo ne lépp lu sa waajur tere baal, li Yàlla wax na ko di, waaye ba mu des nag jóg jëm ci man Yàlla. Lépp lu say waajur tere ngay koo def, sa waajur tere la.
Yàlla ne la bàyyi ko. Waaye nag ba mu des jóg jëm ci man Yàlla. Ndax bi ma laa xamal say waajur fekkoon. Say waajur lu mu def ci yow, man Yàlla saa su ma jëlee li ma defoon ci yow, duñ bëgg nga fanaan ci kër gi. Waajur wu lay teree dem si Yàlla, saa bu Yàlla roccee lu mu def ci yow, bàyyee ko lu mu def ci yow, kere bu la guddi la duñ bëgg nga fanaan ci kër gi, suy bëccëg duñ bëgg nga yendu ci kër gi. Kon bu kenn dox sa diggante ak Yàlla. Kon loola nag ànd ak sëriñ bu ma sëriñ rek mooy tax nga xam ko. Amul kenn koo xam ne bi sa doom di juddu yëngu ko. Luuma nga ne ñu xool la sa jabar am na doom, nga ne ban heure yëgoon nga ko. Bàyyi Maamun mii ne ca pësi kura xam doom ñu xoo ko wax ko ko fu mu ko yëgee. Doom ji lu gën a ti dañ laa jox sax exemple. Sang luum wax na ko. Sa yaay ëmb la 9 weer. Ñu xëy wàcc la ci wane wi nga daanu. Ay meer dajee ñëw ñu ne for nañ. Ñu ne kan lañ doon foral, ñu ne diw moo xam doom. Waa kuñ for fu mu réeree bañ for ko ci kër gi? Te kuñ for luñ for lu ne loo réer la. Soo ko laajoon bàyyi fu mu réeree ba mu ñëw xamu ko. Yaay xamul ko. Kookoo tax Alquran ne la irji ilaa rabbika raadiyatan. Dëppal jéem a dellu fa nga réere woon. Xam kële fa nga réere woon, ku ko gërëm la nga gërëm ko. Ëllëg àjjana nga, àjjana di sa kër. Gis nga buñ nax suñ bopp. Coow li lu muy bari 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 bari, njàmme rek a nekk ci dëgg. Fii ci ñoom mbaatoo jimbu goo fi taxaw, garab goo fi taxaw, waaye toog na fa wàcc fa kaamil Alquran. Waaye noonoo xanteeg bañante tey la gën a sax ci ñoom mbaatoo. Te foofu mën a taxaw ma ne la waaye taxaw na fa wàcce fa téere Alquran. Bit bu set ñu ne wàcce nañ nangami junne kaamel. Tey la xol yi gën a boñ, tey la kañaan gi gën a bari. Ngay ñëw ci Seex Musaa mu dindi ci yow añaan ak rëy ak soxor. Nga jàng téere bi junne at dindiwul ko ci yow. Nga fanaane naafale junne ràkk dindiwul ko ci yow. Waaye kon xam nga ne jëmmi julli mooy Seex Musaa. Kere ba nga sukkee ci moom, kere nga gaa yi bàyyi fen, kere nga bàyyi jëw. Kere nga doog a jubóog Yàlla. Waaw, lan moo tax nag nit ñi war a di taxaw nag bu dañu baara suñu digganteeg Seex Musaa? Kenn du ko nangu. Te suñ bakkan bii lañ ci teg. Woote bii nii duñ ci dellu gannaaw, duñ ci yox yoxi. Yëg nañ ci loo xam ne mosuñ koo yëg, gis ci luñ mos a gis. Te ñu ngi ko yëgee ci jëmmi Seex Musaa. Ñu ngi ko gisee ci jëmmi Seex Musaa. Kenn ku ne sa baay fekk ko ko mu mën la fuuf ci topp sëriñ. Defal sëriñ loo xam ne yow sax defalu la ko. Moodu Mahmoud na ngi nii, defaluñ ko dara. Waaye luy yëg ci Yàlla, ci moom lañ ko yëgee. Te xëyluñ ko, gontuñ ko. Moo xam ne ak mbaaxam ak laa biir rek, ku ñëw mu jox la ko. Waaye kenn du bàyyi Moodu. Noonu na bi ma yëgagul dara sama bopp rek, ku ma gërëm nga doon dara. Waaye kon duñ ko yëgee nag. Gis nga, suukar mooy seey ci ndox, waaye ndox du seey ci suukar. Doomu aadama mooy seey ci Yàlla, waaye Yàlla du seey ci nit. Li gën a ndaw mooy seey ci lu gën a bëri. Moo tax Aliou ne bi ma jeexee ba neexatuma, ca laa fekkee Yàlla de moom de moom. Sëriñ Tuubaa ne ko li anna kulla nafasin min rajulin jaharatu nafisatin lam tanjali. Jëmmu ji ne wurusam soo xam ne su ko borom yëgee doy na ko jaamu Yàlla. Waaye ni ñoo tax ba yëg wurus nag. Seeti Baye Modou Mahmoud. Képp nag. Maamam Mor Xoraja, baayam Cheikh Moussa ak moom mii de troisième leer. Mu ngi nii. Kenn du kontaan naa. Baye Modou yàgg fi te wér. Yàgg fi lool te wér. Te xam ne buñ da amu doon rek tàbbi dem safara. Bi ma doxul dara. Baaxuma guddi, baaxuma bëccëg. Waaye Casamance laa toog. Tafa Touré tegtal ma Cheikh Modou Mahmoud. Caye nu man.
Mu ne ma gis naa la nu nga mel ak Pastef gii nga am, kenn rek ka ma doy ci yow mooy Modou Mahmoud. Gis nga bu mu ko waxee sax te gisaguma Mahmoud sax, fekk na ma am lu ma yëg ci Yàlla. Dara rek am nañ lu rëy. Ndaw ñi bu ñu leen kenn xupp, bu leen kenn nax. Xam-xam bu baax bi kum ne ci yow da nga war a baax. Laa ilaaha illallaah mooy ngënt lu Yàlla xamal mu nekk ci sa jëmm ji. Ku la gis waaru, waaye ku la gis ne cam. Waaye xamoo kilifa kon. Waaye boo xamoon kilifa, ku la gis waaru donte waxoo. Kon dañu war a jub, defar jikko yi, defar melokaan yi. Loolu rek a am solo. Defar jikko yi, defar melokaan yi. Ba lu Njàmbe doon wax ne ku may yab ci taale bi la, waaye du man. Mosuma tooñ sama morom, mosuma tooñ sama borom. Waaw, koo mos da tooñ moromam, mos da tooñ boromam, nan lañ koo jamee baaraam? Taalibe boo saay saay képpay tax ñu jam ko baaraam. Waaye bu ñëpp juboon te leer, kenn du jam Njàmbe baaraam. Ndax mboolem ku taxaw fi moo la gën a leer. Taxaw ci sa biir judd ne mosuma mooy Yàlla, mosuma tooñ sama borom, mosuma tax lu naqadi nit. Te mu la dëgg. Lu ko nit bañ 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 bañ, xamoo kaddu goo ñaaw goo mën a jël jëmee ko ci Cheikh Moussa te muy dëgg. Taalibe kàccoor képp ñoo indi li. Waaye na ci sëriñ si joxe ndigal, ndaw ñu jot ci, parce que lii ñoo ko mën a xeex. Defaraat lii, lii dañ ko war a defaraat. Parce que Cheikh Moussa ni mu sellee, ànd ak Serigne Touba mu sell mi, mu jox ko lu sell, mu def ko ci ñu sell, ñu génn ñu ne ko critiqué, am na lu ci bokk. Waaye lenn lu ci lëndëm newut. Kon maa ngay xabaabal. Waaw. Képp nag. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Nañ gën a gëm suñ bopp. Xam li ñu yor, fonk ko. Bañ koo wanteer. Waaye léeg-léeg nga gis lu la naqari te doo ko ñemee kaas, ndax ay kilifa nga am. Waaye jël xam-xam bi nga xam ne lu seer la, lu foor la, nga wanteer ko nit. Jamonoy dox ba mu yàgg ngay leeral naan man yow la am du moom. Gis nga taalibe boo naan sa taalibe la wala duhul ko, duhul ko. Taalibe boo doon taalibe sëriñ ba du ko laajte. Dem ba jamono nga naan moom la am du moom, du dëgg. Wala nga xam ne kon am na lu laxasoon ca biir. Mbaa du koppoor sax. Buñ yàq liggéey bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Baye Mamadou Mahmoud yàlla na fi yàgg. Gétt Cheikh Moussa fan ñetti yoon wala ñeent wala juróom. Yàlla na ko gétt fan gu ànd ak wér. Lu mu bëgg rek Yàlla def. Soo bëggee bëgg nañ, boo Yàlla nga bëgg. Te xam naa ne sax bëgg nga. Sëñ Moussa Touré bëgg na. Ñëpp a bëgg. Waaw, leer na ma nañ. Ñëpp a bëgg ne. Kon Yàlla na Yàlla bëgg. Seexuma foo de guddal fan loolu te wér. Baye Mamoud yàgg leen fi. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura.